Nga dégg ca jotaayu bi ñuy lancé kiiraay, ku mel ni ministre Yankhoba Diémé jàpp na ni Pastef moom dara desatu fa. Alors Diomaye, dégg nga discours am. Donc wax na sax ba ne fii moom saa fitna dootu fi naanatee ñeex. Waaw, ma bëgg rek ñu tënk rek ci parti Diomaye ji, discours am ak ci tey jii ni enjeu ak défi yi nga xamante ne tey moo ne ci kanam, rawatina yéen ñi nga xamante ni démb moog yéen a ànd, waaye tey mu doon seen adversaire.
Xam nga Diomaye, parti bi mu ko sampee, damaa gis ñu bari dañ ko minimiser, te noonu combat ñun waa Pastef bu ñu war a minimiser rek, jàpp naa ne warta am mbir mu mën a doon mu ñëw mu ne war nañ koo jël au sérieux, rawat na mbir mu jógee ci Diomaye, ndax Diomaye day koo xam ne dañoo dem ba jeex ci def ko lim doon ni moom itam mu dem ci toroxal ñu ba jeex ngir toroxal ñu nii mu ñu toroxalee nii. Ku mel noonu nag, saa yu jógee jëm si ci yow ak lu mu mën a yëkkati rek ba yoroon ab gattax sax, bu ko négliger. Mooy bu ñëwee tuddee parti bi kiiraay, baatu kiiraay ren lay takke. Kiiraay ci wolof mooy képp koo xam ne yaa Musaa nee na da ngaa toog ba ne fi barab, nga jàpp ne fii ab jant dafaa ne buy tàng jëm si ci yow, wala jëfkat buy jëf ci kawam sa doole, wala naa ma nangam, boo ñëwee ma yiir la, ñëwul ma yiir la. Moo tax boo gisee parapluie boobu noonu mu yor, moo parapluie wolof kiir laay la koy woowe, wala ko wolof di woowe parapluie nag, aaru ci taw aku naaj lay jariñ. Jomaay loolu la bëgg a wane ne ci loolu la nekk. Kiiraay loolu nag kon day mel ni moom la wax ci biir wax ne moom dàqut kenn, ba dut kenn, génnut kenn, ku ñëw mu yiir la. Waaye les patriotes républicains, waxoon naa la ne la sa turu parti bi même buy ñëw fexal bu laal suñ benn baat. Waxoon naa loolu, yow yaa Moussa, yaakaar naa fàtte ko.
Fàttewu ma ko, waxoon nga ko, waaye teewul jëlee na ci yéen baat.
Teewul def na ko.
Waaw, léegi nag aayul xanaa.
Léegi nag Li nekk erreur dëgg-dëgg mooy kalimatul xaq yuraadu bihil baatil.
Waaw.
Maanaam patriote, maanaam wax la boo xam ne patriotisme nekkul ci Jomaay, nekkul ci ku ànd ak Jomaay. Jomaay àndut ak kenn nag nit koo xam ne patriotisme mi ngi ci yow, amul.
Déet waay.
Wax amul.
Sëñ bi, wax ji rëyul.
Wax ji même bu rëy, assumé naa ko.
Dara patriotisme nekkul ci.
Nekkul ci Jomaay.
Ah, kii taxawal partem ne kiiraay les patriotes républicains.
Dara Patriotisme newul ci Jomaay. Ku ànd ak Jomaay ku am patriotisme amul.
Foo ko teg?
Alxuraan daf ne: Wala tujaadil xam ne la seen yaxtaanuuna anfusahum. Nee na bu leen di am ak coow wala ay werante ci ñoo xam ne ñeen luñ jëflante yow wor la. Inna laa laa yuhibbu man kaana xawwaanan asima. Yàlla bëggul koo xam ne lu mu jëflante yow def ci loo xam ne du bokk ak la ngeen waxante woon. Nee na kooku ab bakkaarkat la, ab xawwaan asim. En tout cas Diomaye bi patriotisme mu nekkoon ci moom, duñ ko ne kaay ñu yaxal alalu Sénégal def ko loi, mu topp cee daw ba yàq loi ba. Patriotisme nekkoon ci moom, duñ ko ne alalu Sénégal li ñuy jël di ko jox nit muy caisse noire, dañ ko delloo ci Sénégalais yi.
Waaw, moom rek amul caisse noire de.
Am rek amu ko waa, waaye nag
Ay ñooñom loolu lañ leen tontu.
Borom waaw.
Bu nangoo am rek, waaye
Man loolu boo ma laajee ne ma Sonko am na caisse noire, ma ne la waaw. Boo ne maa itam li tax Sonko caisse noire am mu téye ko tegu Jomaay, mu ne bu mu ko fi téye, man lépp yaa Moussa mën naa la ko tontu ba mu leer.
Yow la ñuy déglu.
Très bien. Sonko caisse noire gi daf ne même bu ko Jomaay soxlaa mën nañ ko yokk, kon kooku amul problème ak caisse noire. Su ne woon caisse noire du fi amee ba pare yor caisse noire am, man ngaa wax.
Sonko mosul wax loolu.
Déedéet, daf ne ci assemblée bi ñun ñëpp di ko dégg.
Waaw. Waaw.
Dana caisse noire président bu ko neexee mën nañ ko yokk lañ ko coy jox, waaye lañ bëggoon mooy mu ñu wut benn comité de suivi boo xam ne ñoo koy saytu, ñoo koy saytu. Moom loolu la président Sonko wax. Léegi loolu moom mi koy saytu, moom Sonko wala moom mi koy saytulu Gosam moom nee na sama daas mi ngi fi, du ma bàyyi ma wax lu dëgg daasam.
Waaw.
Noonu sama daas dama ne ko bul jox kenn xaalis, même bu dee kuy faju sax war a ne ci hôpital war a jox naa wax naa dama ba ci hôpital ba nga fay jël dossier nga indil ma ko. Moom nee na noonu la koy dox, noonu ma koy doxale noonu nag, noonu la bëgg Jomaay di ñu doxalee. Moo tax ma ne la Jomaay Ak patriotisme newul ci moom ba mu koy woote.
Kon amu leen tiitaange ci partem bi?
Ci parti bi Xam nga
ak ñi ko composé. ak discours gi mu yëkkati.
Xam nga Waaw, discours bi nee na saa fitna du fi naaneti ñaax.
feuille de route gi mu tracé.
Xam nga yaa Moussa, gor su ne war nay moytu di wax baat yoo xam ne yow ëllëg bu teewaatee ci sa kanam rek mu demee ne mooy boo juree say doom tuddee leen saa fitna, kenn nga tuddee ko yaayu saa fitna. Dégg nga, dégg nga, yor yaayu saa fitna encore ci sa biir palais, yoraat tam yaayu saa fitna ci sa biir palais. Wax jooju waroon na ko set.
D'accord ci.
Waaw, maanaam wax ji dafa ëppante ak président de la République di ko wax ba nga xam ne dafa jéggi dayoo. Ndax nag mas ngaa dégg Macky Sall jël vocabulaire bi gën a ndaw, yaa ngi dégg, wala jël benn alxaab tuddee ko nit, mas nga ko dégg? Loolu Senghor a ko fi daan def ak Abdoulaye Wade, kenn madame Moulin, monsieur Foras Njombor, yooyu lañ daan waxante ci seen biir. Mais baat boo xam ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ci isité ne al fitnatu naayima laana allahu man ay xasaha, fitna ma ngay nelaw, Yàlla rëbb na ko ko yee. Wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaassa wa'lamu anna llaaha shadiidul iqaab. Moytu leen fitna, ndax fitna bu jógee ñëpp ña ko provoqué du yem ci seen bopp. Par exemple ki ñuy wax Malick Ba ci Sangalkam, fan la jëmoon? Ci pharmacie li jëndali doomam garab. Bi muy dugg ci pharmacie bi ñu dóor ko bala bopp mu dee. Kooku fitna jaw ña ko doon taal di manifester naan nañu indi délégation spéciale, moom bokku ci woon. Ba dee jotee ku dee mooy ne laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa wa'lamu anna llaaha shadiidul iqaab. Kon Diomaye bu taxawee àdduna bépp di ko seetaan, mu jël baat boobu en tant que président de la République, li nga ñu yéene Yàlla du ko def. Ndax li tax Yàlla du ko def mooy ñun ci mim réew ñoo sàlloo ku jël sa sawara bëgg ko sànni ci taal, nee na du fi tàkke. Xanaa kay léeg-léeg gone yi rek nga xam ne tubaarkàlla ma ci maam des na tuuti rek, parce que man ñooñu du ma leen yedd. Xam nga ndax du ma leen yedd? Mooy damay wax barki dem ma ne léeg-léeg ndeysaan ci kër kilifa yi seen waajur bu faa bu noppaloo, mag ñi dañu am problème ak gone. Ndeysaan yaa Moussa, kilifa gu ma dégg ñu tàggee ma ko rek, loolu sama xel di njëkk a dem, ndax problème ba nar a am ca biir kër ga. Xale yi am 20 ans, 15 ans, 18 ans, 23 ans, 25 ans. Xale yi dañuy gis ne xam nga bu bàyyi faatoo faaw mbir mi day sensé ci ki fa kaw, ki fa mag rek la war a mën mbir yi mën a nekk, lépp moo ko war a moom, lépp ci loo xam war a des. Léeg-léeg duñ ko comprendre, dañuy def ne seen alal bàyyi la, fekk ku dee rek jeexal nga. Fekk ku dee jeexal nga. Ñoom duñ loolu, duñ ko nangu daal, duñ ko nangu, te noonu la Yàlla tëralee. Foofu laa lay wax ne la Jomaay bu toogee woo ñu loolu saa fitna, parce que moom fitna la bëgg. Fitna ji nga bëgg nag, bu dee ñun ci suñuy loxo la nekk, sooy boo yëg ne duñ tàllal mukk ba nga ciy mën a jot yow, ndax ñun ak yow dañuy différent. Mooy lenn ci sa élection ya da ngaa waxoon, man maa defoon déclaration daal di ne candidature Diomaye bii jàll, Macky Sall di taxawal ay élection ak ñi def ay manœuvre naan crise institutionnelle. Lim bëgg mooy indi ci suñu dëkk bi coow ba suñ candidature bi surux, te candidature Diomaye bi ak suruxam mooy réew mu yàqu, ndax baax na su jàllee Pastef fa jàll, te bu boobaa lañ bëgg danañu ko mën a defal, mu mel ni Ousmane Sonko fal. Xale yi maa ngi leen di woote, di leen ñaan, di leen ñaax. Ndax laa leen daan wax de, Ousmane Sonko nga prison toog, suñ candidature jàll na, dañuy jël nguur gi dem génn ko. Laa leen waxoon, ngir Yàlla ak yonent bi, bu leen xeexati, bu leen manifester, dañuy jël nguur gi. Ousmane Sonko mi xam nga lu mën a dox diggam ak nguur gi fi mu ne nii, lu tee mu jël président de la
Waaw, ñu daanele foofu, lan moo ko mën a tee doon?
Réew mu yëngu donc kay, feeg réew mu yënguwut.
Sëñ bi, ndax da nga yëg lu ma yëgul ci ne fan ñu jëm am na lu ñu nar lu koy gàllankoor wala lu koy tere mu
Maa ngi ñëw. Dara amul. Dara amul lu ko Dara amul lu koy gàllankoor. Lenn rek moo am ci lu ko mën a gàllankoor, mooy lu mën a jógee ci làmmiñu boppam moom.
Diomaye mi ne ci yoonu ñaareelu mandat, ndax dara mën na ko tee?
Déedéet, déedéet.
Deuxième mandat.
Ousmane Sonko fi mu ne nii moom, li ko mën a tee bokk, ci moom la nekk, te loolu àgguguñ ca. Maanaam daal fi mu ne nii moo yor ca gël guyam, bu ko neexee doon président, bu ko neexoo, bu ko neexee du ko doon. Moom loolu moom.
Diomaye mi ngi ci tànku ñaareelu mandat, ndax jàpp nga ne tam moom it ak parti am bi ak ña ànd ak moom.
Déedéet, ñaareelu mandat bu Diomaye moom barki démb boo Njaay. Bi ma dégg ñu ne dafa dugal Conseil constitutionnel ab recours. Pour benn avis.
Waaw, avis pour ñu xool ndax dañuy coupler législative ak
locale. Dañuy mën a coupler législative ak locale.
Waaw, 2027, waaw.
Damaa wóor ne mi daan ko wax yaa Moussa bi dal denc. Baa xam nga ne ba élection yi jàllee, yaakaar naa lool Sonko ak Diomaye danañ àndaat.
Ah, lii de moom scoop la de moom.
Li ma wax nii. Waaw. Xam nga lu tax?
Lu tax? Waaw, vite fait.
Diomaye dafa falu président de la République imaginairement, dafa imaginer président présidence ba doon président de la République, parce que ni ñu ko fa yóbboo, dañ ko jëlee ko ca Steph. Léegi nag ci maanaam ab joxoñ ak nangam ak nangam, loolu nag ñu ko falee. Yaa Moussa, lañ ko falee noonu. Maanaam daa am keneen ku ko digaat, mu jàpp ne comme li ñu ko diggoon mu am la. Bu ko keneen digaatee mën naa am, muy Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf. Maa ko dégg muy profité moom Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré. Waaw, Abdourahmane Diouf ci benn sortem Jomaay. Abdourahmane Diouf moom sortem bi am na solo lool. Ñaawlu gim ñaawlu ñàkk ñëw ak Moustapha Guirassy ak Cheikh Tidiane Dièye. Wax na dëgg de. Waaw. Gis nga, ànd day loyal. Di mëq sama cere te doo nax samay gone. Du ma ko nangu.
Ok Mbacke.
Waaw.
Vite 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 fait, ndax dañuy bëgg a jeexal ñaari point ci wàllu Jomaay googu ak wàllu mandat gi sax. Démb dama dalal professeur Arona Coumba Ndoffène Diouf, tey mu bokk ci ñuy dooleel Jomaay di ko taxaw. Moom jàpp na ni sax 5 atu Jomaay yi dafa tuuti, donc dafa war a.
Mënuma wax.